Bora fak bo am ay place bora. Kan man da tana fo ko ñatti fa. Waxna ko Serigne Salih amun bugg na place mu gën a jege Cheikh Ahmed Bamba. Dem na ànd ak man ci tànkam dana néeg bi. Waxna man gis na néeg bi, waxna ko waaw, waxna kii. Place néeg bu ñax Cheikh Ahmed Bamba ci Tuuba fii lay dëkk. Kan néeg bu ñax xam ma gàtt na. Waxna moom ma def ko zinc la. Kan zinc ma gàtt na, ma def ko tabax kii place Cheikh Ahmed Bamba lay. Man bëgg na néeg bi ëpp na Afrique yëpp. Wallahi am na benn waxtu, wallahi. Man na ak Cheikh Ahmed Salih dana dem Xelkom. Kan man julli na duha, tëdd na fii, am na feebar, am na dara. والله ñëw na ti man Cheikh Ahmed Bamba ti tànkam, wallah.
Allahu akbar.
Man kan ñëw na man taxaw na ci moom. Man moo def ni ma ci ci suma place bi fii. Wax naa man dama wax. Wallahi.
Barakallah.
Man bari na waxtu man. Wallahi, wallahi, ko du caaxaan de. عندي مشكلة في بدني.
Fekk booba yaramam taxu ko neex lool.
جاءني الشيخ أحمد بامبا على رجليه يتواطأ.
Nee na Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñëw fekk ko fii ci néeg bi, dox ak ñaari tànkam ba agsi fii ci moom.
يلبس ثيابا بيضا.
Nee na sol yére yu weex moom Serigne bi.
لما جاء وقفت إليه للفرح.
Nee na bi nga xamante ne Serigne bi ñëw na, dafa jóg taxaw ngir bég.
أخذني وجعل يديه على هنا على وجهي وأضجعني في مكاني.
Waaw, nee na Serigne bi moo jël ñaari loxoom taf ko ci ay lexam, tëral ko ndànk ci place bi mu toogoon.
وقال لي شيئا.
Nee na Serigne Touba wax ko loo xam ne.
وأن أفعله.
Ne ko dee ko def.
وتوارى عني.
Nee na daal di demaat ne mes dem.
ففعلت ذلك وانتهى ذلك الذي كنت
Nee na bi ma defee loolee, nee na la ma doon yëg daal di dañ.
الله يعلم.
Alhamdulilah. Tabarakallah.
وكنت ليلة.
Nee na am na genn guddi goo xam ne.
وأنا شاب حديث السن.
Nee na booba waxambaane la woo xamante ne bii.
مع أصدقائي.
Nee na mu nekk ak ay xaritam.
نقرأ الشعر.
Nee na booba ñuy jàng ay woy.
وقالوا لي إنهم يحبوا أن أحب بحر الوافر.
Nee na ñu ne nañ tànn Baxarul Waafir, ab daaj la bu ñuy woyee.
قلت لهم إنني سأقرأه عليهم القصائد فيه حتى الصبح.
Nee na ma ne leen mën naa leen cee taril xasida yoo xam ne lépp ci Baxarul Waafir lañ ko defee ba bët di set.
فأصبحت أقرأ، فبت أقرأ عليهم الوافر.
Nee na ne muy jàng rek xasida yoo xam ne ci Baxarul Waafir lañ ko defee.
وآخر قصيدة كنت أقرأها.
Nee na xasida gi mujj a jàng te fekk boobu lépp ci guddi gi lañ nekkoon.
قصيدة مرثية للشيخ أحمد بامبا يقولها له الشيخ، يقولها محمد بن نانا بن المعلى الحسني.
Nee na boobu xasida gi mujj a jàng mooy xasida googu nga xam ne Ibnu Muhalla def na ko ci sëriñ bi.
فجاءني وأخذني نعاس ولم أنم.
Nee na foofu mel ni gëmmentu da ko dikkal waaye jot a nelaw.
فحملني مخلوقون إلى مكان ترابه من الفضة البيضاء ومرتفع.
Nee na ay mbindeef leewu ko, yóbbu ko, dem ak moom ci béréb boo xam ne suuf si xaalis bu set wecc lañ ko defaree.
فجاءني رجل.
Nee na am jëmm ju ñëw foofu ci moom.
تفوح منه الأنوار على كل صفة.
Nee na leer yi fees dell ci yaram bi di leer leer ci noo xam ne kenn mënu koo misaal.
وقيل لي: هذا الشيخ أحمد بامبا جاء إليك.
Nee na am ku ko ne lii kii mooy Serigne Touba, daa ñëw ci yow.
فقفل علي يده هكذا.
Nee na Serigne bi daal di koy jël taf, maanaam boole ñaari loxoom ci digg ginnaawam, taf ko ci jëmmam.
وقال لي: ماذا تحب أن أعطيك؟ أية حاجة تحب؟
Nee na Serigne Touba ne ko: ana loo bëgg ma jox la ko, ban aajo nga yittewoo?
قلت له: أنا لا أحب أن يسألني ملائكة القبر.
Nee na ma ne ko bëgguma malaaka yi bàmmeel laaj ma ci biir bàmmeel.
أخذ ورقة من جيبه.
Nee na Sëñ Tuubaa génne aw kayit ci poosam.
وقلما كتابته حمراء.
Nee na daal di génne bindukaay boo xam ne mbind ma daa xonq.
فكتب.
Daal di bind.
باللغة السريانية.
Nee na ci loxa làkku siriyaan yi ci la Sëriñ Tuubaa bind loolu mu bind.
من خديم الرسول إلى منكر ونكير.
Nee na lim bind mooy lii de ci Xaadimu Rasulillahi, Xaadimu Rasulillahi la jóge jëm ci yow mi Munkar ak Nakiir.
موجبه ألا تسأل حبيب الله بن محمد المختار.
Nee na li waral mbind mi nag mooy dama leen di wax ne bu leen laaj Xabibullahi doomi Muhammadul Moxtaar.
فأخذت الكتابة وقرأتها كما أقرأ العربية وفهمتها كما فهمت العربية.
Nee na bi ma jëlee kayit bi, bi ma ko jàngee, jàng naa ko ni may jàngee arab, mën naa ko jàng ni may jàngee arab, dégg xam li muy wax itam ni ma xamee arab.
وفي ذلك الوقت لا أعرف أن لغة ملائكة القبر هي السريانية.
Nee na booba itam xamutoon ne malaaka yi bàmmeel làkku siriyaane yi ci la ñuy wax.
فذهبت إلى رجل عالم منا.
Nee na ci la demee nag ci jenn jëmm joo xam ne borom xam-xam la bu bokk ci seenu askan.
فقلت له ذلك.
Nee na mu nettali ko loolu nga xamante ne moom la.
فقال لي: ومن عجيب ما ترى العينان أن سؤال القبر في السر بالسرياني.
Nee na waa sëriñ boobu daal di koy jàngal bayit boobu nga xamante ne bi wax nañ ko ne li gën a yéeme ci li ñaari bët di gis mooy ne li malaaka yi bàmmeel di wax mooy làkku siriyaan yi aw way.
وهو أشد فتنة يلقاها العبد، طوبى للذي وقاها.
Te nee na loolu mooy fitna ji gën a tar ci fitna ju ab jaam di dajal ci biir bàmmeel, taxe ñeel na ki nga xam ne Yàlla fegal na ko laaju malaayika.
والله إنه لقد ياتيني أحيانا.
Nee na giñ na ci Yàlla ne Sëriñ Tuubaa dana koy dikkal.
ويقول لي أشياء.
Nee na bu Sëriñ Tuubaa ñëwee day wax ak moom ay wax.
ويقول لي ألا أقولها لمخلوق ولم أقلها لمخلوق.
Nee na bu waxee ba noppi day boole ñaari tuñam bi boole ko ne ko bu ko wax kenn, nee na ma ne du ma ko wax kenn.
الله يعلم.
Nee na lii muy wax Yàlla rek la ci jël seede, Yàlla leer na solo.
هو صديق أبي وحبيبه وصديقي.
Nee na Sëriñ Tuubaa xaritu baayam la, xarit soppeem la, te moom mi itam ab xaritama.
رأى أبي في الصرصار يمشي.
Nee na Sëriñ Tuubaa dafa gis baayam Sarsaara muy dox.
وذهب الشيخ الخديم إلى أبي.
Nee na Sëriñ Tuubaa ñëw ci baayam.
وقال له: الشريف.
Daal ne ko: Sërif.
أنا لي فيك حاجة.
Damaa am ci yow aajo.
قال له: ما هي؟
Nee na baayam ne ko: Jan aajo la?
قال له: أريد أن تبيت معي في بيتي 3 ليالي.
Nee na sëriñ bi ne ko: Dama bëgg nga fanaan ak man ci sama néeg ñetti guddi.
قال له أبي: قبلت.
Nee na baayam ne ko: Nangu naa loolu.
فبات معه 3 ليالي.
Nee na baayam fanaan ak sëriñ bi ñetti guddi.
فأعطاه صباحا هدية 100 أوقية.
Nee na ak suba baayam jox ko àddiyee 100 uggiya.
وذلك أكثر من مليار الآن.
Maanaam Sëriñ Tuubaa moo jox baayam 100 uggiya. Nee na loolu boo ko doon xayma jamono ji dina ëpp milliard.
فقال له أبي: أنا لا أحب الدنيا.
Nee na baayam ne ko: Man de àdduna taxuma fay ñëw, bëgguma àdduna.
قال له: لا ينبغي لك أن ترد هدية رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Nee na Sëriñ Tuubaa wax baayam ne ko: Yellut ci yow ngay gàntu àddiyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
فجاء رجل يجري إلى الشيخ الخديم من قبيلة قالوا لها تجكان.
Bi nga xamante ne sëriñ baa ngi gunge baay, maanaam di tàggatoo ak baayam, ñu ànd di dem, nee na am góor goo xam ne day daw di ñëw, bokk ci giir gi ñuy wax Tajakaan ci naar yi. Daw jëm si ci sëriñ bi.
فقال له الشيخ الخديم: نشدتك بالله أعطني 100 أوقية.
Nee na kooka daal di wax Sëriñ Tuubaa ne ko: Maa ngi lay jéebtaane ak Yàlla, jox ma 100 uggiya sa diggante ak Yàlla.
فأدخل الشيخ الخديم يده في جيبه.
Nee na sëriñ bi làmb poosam.
فلم يجد إلا 20 أوقية.
Fekk fa lu dul 20 uggiya.
قال له أبي: أنا أخذت الهدية وأهديتها لك، كملها له 100.
Nee na baayam daal di ne sëriñ bi: Addiya ji jël naa ko, joxaat naa la ko addiya, mottalil ko ko 100 bi mu soxla, daal di delloo sëriñ bi xaalis bi.
فأخذ الشيخ الخديم المال في وعائه.
Nee na sëriñ bi jël xaalis bi ci mbuus gi mu nekk, téye ko.
وقال للرجل: هذا إما أن تأخذه وتدخل النار.
Nee na sëriñ bi daal ne naar ba: Lii de benn nga jël ko tàbbi sawara.
وإما أن تتركه فتدخل الجنة.
Wala nga bàyyi ko te dem àjjana, te tàbbi àjjana.
أما هذا فلا يجتمع لك مع الجنة أبدا.
Waaye maa ngi lay xamal ne lii de munta ànd ak sa dem, sag dem àjjana, muy jël ko ci bopp munta ànd ak sag dem àjjana.
قال له الرجل: اعطني المال فالجنة عند الله.
Nee na naar ba daan ne ko: Jox ma alal ji, àjjana ci loxol Yàlla la nekk.
فأخذها يجري ويفرح.
Nee na waa ji daal di jël xaalis ba di daw ndax bëgg.
فقال لأبي: هذا لا يأتي إلى قصره في الجنة أبدا.
Nee na Sëriñ Tuubaa Nee na Sëriñ Tuubaa daan ne baayam: Kee day kër gañ ko defaloon àjjana du ca tàbbi mukk.
فخذه إليك هدية إن شئت تعطيه لمن تشاء.
Daan ne ko: Këram googee jël ko, bu la neexee jox naa la ko àddiyee, nga jox ko ku la soob.
فقال له أبي: أخذته.
Nee na baayam ne ko: Jël naa ko.
هذا معروف عند أولاد
Nee na loolu doomi Sëriñ Tuubaa yépp ko xam.
Alhamdulilah.
بينه وبين أبي مباشرة.
Nee na baayam direct la, du maamam kooku. Loolu Sëriñ Tuubaa defoon ak moom, tabaarakallah. Jërëjëf. Kii doon wax mooy Serif Habibullahi Haydara, di kenn ci serif yi nga xamante ne bii Mauritanie la ñu dëkk, jaxasoo woon ak Serigne Saliou Mbacké. Fii ñu nekk ci néegu Serigne Saliou la ñu nekk nii, bi nga xamante ne Serigne Touba dëkkoon na fi. Ginnaaw bi Serigne Saliou dëkk fi, moo doon defal waxtaan bi.
والله والشيخ محمد المرتضى يأتيني على رجليه من بيته هنا إلى بيته.
Waaw, nee na Serigne Mourtala bari na lu mu ko daan seet si, bàyyi ko ci këram gi, dox ak tànkam ba ak si fekk ko fii ci biir néeg bi seet si ko. Waaw, ñoom ñëpp bëgg nañ ko, ay xaritam lañ. Nee na moom itam noonu la mel ci ñoom, tabaarakallah.
هم يحبونني وأنا أحبهم.
Waaw, jërëjëf.
ومن لا يحبهم لا أحبه.
Alhamdulilah, tabaarakallah.
Nit ñi boo koy ziyaare mooy def?
Xanaa yéene fi li nga bëgg rek.